Cuun Mambam bi Cheikh Béthio Thiouneen la jëm, day dellu këram, liberté provisoire la amee. Mboolem yéen kaay ñu ngi xëyandol yu ci bëri xëy ñu xamal liberté provisoire bi nga xam ne Cheikh Béthio Thioune yoon may na ko ko gannaaw juróom benn yoon yoo xamante ne ji mi ngi ñaan liberté provisoire di bàyyi néggandiku ñu ko koy bañal, bu mujj bi dañ ko ko may. Observateur xëy ñu ko firndeel ci xëtamu njëkk. Yéen kaay bi nañu Cheikh Béthio Thioune bàyyi nañ ko, may ko liberté provisoire, waaye lii nga xamante ne ji moo di ay cant moom dañ ko koo tere. Direct Info moom it xëy dikk ci woyule wàll nañu Cheikh Béthio Thioune may nañ ko liberté provisoire, tere nañ koy cant, waaye tere nañ koy it lépp loo xamante ne ji ay manifestation la ngir moom Cheikh Béthio Thioune mu war koo amal. Beneen journal boo xamante ne ji dellu si waat na ci moom i le mbiram moo di si yéenekaay bi nga xam ne moo di Populaire. Nee nañu Cheikh Béthio Thioune am na liberté, waaye liberté la boo xamante ne ji des koy contrôler. Walfadjri moom la mu jàpp moo di liberté semi liberté, maanaam yëf yëpp tànk ba tàlleekul bankul, ndax Cheikh Béthio Thioune lépp loo xamante ne ji mën na koo def yoon mi ngi ciy teg ay gët. Grand Place moom it xëy ci dellu si waat ak Cheikh Béthio Thioune mi nga xamante ne ji liberté am daanaka ca këram la yem, dañu ko tere cant, tere ko ay déclaration. La Sénégal nañu Béthio Thioune la ñu ko tere loolee ci gën a tuuti, la mu jàppe moo di prison à ciel ouvert ca la Cheikh Béthio Thioune nekk. Ndax jàpp leen yi journal bi di L'As nee nañ ci xëtamu njëkk dañu koy tere mu génn réew mi, bu demee France ba ñibbi si passeport am dañu koy téye. Ñu ne déet, waaye journal bi nañu la ñu koy tere lum néew néew lu mu ci def dañu koy delluwaat ci kaso bi. Te ki nga xam ne moo di Aminata Touré dame justice ba tey la Sénégal moo ñuy wax nee nañu pression bi nga xamante ne ji moom la tegoon mu ngi koy gën di wéel. Journal bi yamul foofee ndax dossier bi Cheikh Béthio Thioune ci cour d'assises fa la jëm. Ki nga xamante ne ji moom la ay dossier jëm ci cour d'assises mi ngi ci xët mu njëkku Libération. Mbiru andil ma journal bi ma nga ak Barthélémy Dias. Yéenekaay bi nañu moom it am na leneen lu yees loo xamante ne ji am na ci ab dossier am. Li leer ba leer moo di Barthélémy Dias yóbbu nañu ko ca cour d'assises, fa la ñu koy àtte moom moomee nga xamante ne ji kon ñu ngi koy tudd ca faatuk Ndiaga Diouf. Ma daal di delluwaat ci Sud Quotidien, des ba léegi ci mbiru Cheikh Béthio Thioune. Yéenekaay bi def taxaw seetlu ba tax mu xëy bind li ci xëtamu njëkk moo di lan Cheikh Béthio Thioune ak ni yoon doxalee ci moom dañ ko mettre à l'épreuve, maanaam ci gàttal liberté provisoire la doon sàkko, wér gu yaramam mayul ñu koy téye ci kaso bi, génne nañu ko. Waaye moom Cheikh Béthio Thioune na ko leer na fi mu nekk nii gët yoon yëpp ñu ngi ko xëppi teg ci moom, lu néew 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 bu ko defee moom Cheikh Béthio Thioune dana nekk ci ay jafe-jafe. Ki nga xamante ne ji askanam wa mu jiite nekk nañ ciy jafe-jafe ba xëy di ko joytu mooy askanu Louga. Ñi ngi joytu ci xët mu njëkk ko Grand Place, nee nañu Louga la ñu am moo di ville fantôme, maanaam ci gàttal daal tur wa dong moo fa nekk. La tax nee nañu dëkk ba amuti lamp, agresseur yaa ngi ne fa jasar, dëkk ba salte na. Ke leen war a toppatoo di Aminata Mbengue Ndiaye mi ngi xëy na dang ci xët mu njëkk yéenekaay bi. Journal bi nañu waa Louga la ñu wax mooy Aminata Mbengue Ndiaye liggéeyatul, dafa nekk rek di wax. Ma waxi ci leneen, mi ngi ci xët mu njëkk La Soleil, lu aju ci wàllu restructuration ak wàllu renouvellement parc ak désenclavement, loolu lépp journal ba xëy ci dellu soir ak li nga xam ne moo tukkee ca conseil des ministres. Dogal ba ca njëkk yéenekaay bi nañu bokk na ci lu aju ci autoroute à péage bi, deuxième tronçon bi ci weeru août ca la ñu koy livré. Yamul ji foofee ndax wàllu transport bi bokk na ci li nga xamante ne ji nguurug Sénégal mi ngi ciy gën a def yitte, mi ngi ciy gën a teg tànkam. Ma teg sama tànk foofee te dem defi sama yitte ci leneen moo di wàllu tàggat yaram. Ñu doore ko ak li nga xamante ne ji moo di sunu lamb. Sunu lamb xëy dikk ak ñun ca la nga xam ne am na ci diwaanu Fass. Yéene kaay bi nañu jàpp leen gannaaw kàddu yi nga xam ne Mbaye Guèye ak Tafa Guèye yëkkati nañu ko, fitna ak defante ba woon ca Fass yëpp seen dafay dellu siwaat. Ma dellu ci gannaaw sunu lamb fekk fa Stade yéene kaay moom xëy dikk ak ñun ci gaynde yi nga xamante ne ji ba fi nekk ni amaguñu njiit boo xam ne moo leen war a mën a jiite ci seen équipe nationale. Lañ naan leader amu fa, ndax Jàmmee nga ca côté ba, Papisa nga fa, Issa Isiar ma nga fa, ki nga xam ne mu di Moussa Sow ma nga fa, Mohamed Jàmme tamit ma nga fa. Tax yéene kaay bi gis ne leader charismatique amagul ci biir équipe nationale bu Sénégal. Waaye la ñu am muy entraîneur, mi ngi ci xët mu njëkku journal bi di Tous les Sports, Alain Giresse. Lu bëri loo xam ne xamuñu ko woon ci moom tubaab bi wax na ko, nee na ak dellu seem ci équipe nationale bu ci biir Sénégal du ak neen. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax ba muy doon xale hymne national bu Sénégal, Pincez tous vos koras, nee na daf ko daan tari di ko réciter ba mel ne doomu Sénégal. Alain Giresse yamul foofee ndax nee na ci déndub Afrique bii bari na fii turandoo. Waxtaan waa ngi ci Tous les Sports. Jërë ngeen.